Waaw, mais xam nga duma gaaw rek daal na ko mën nga. Li nga def noonu la. Léeg-léeg mu def lu baax sax, mën na ko baaxul. Xam nga, ndax mu bàyyi xel. Li mu wax noonu dëgg la, parce que koo xam ne Yàlla def na ci nekk moo lay remplacer ci li nga yëngatu. Xam nga loolu suñu borom moo koy natt. Boo xoolee jaar naa ci jaar-jaar yu metti man. Def nañ ma yu metti. Xam naa yooyu nag ma muñoon. Ah, moo tax Yàlla may ma doom bu buy woy. Donc ci gàttal daal, bu ñu sant Yàlla ba pare, man li ma xam, boo bëggee sa doom mu góorgóorlu, léeg-léeg bu defee même su baaxee ne ko baaxul, ne ko xamuloo dara. Parce que bëgguma tam affaire bi yëg ci bopp bi. Yow understand nga li may wax.
Waaw, waaw.
Waaw, maanaam dama bëgg mu li ñuy wax naan Mu am Pied sur terre.
Take it easy. Dal.
Mu dal. Li ñuy wax tekki lan ba tekki tiis noonu la.
Waaw.
Waaw. Loolu moom moo tax léeg-léeg ma koy yëngale noonu. Xam nga def naa benn émission ci Walfadjri. Ñu ne ma ndax Wally mën na way, man leen des na. Man bi may wax loolu, man xam naa ne moom mën na way. Waaye pour mu gën a góorgóorlu moo tax ma ne des na. Waaw.
Ok, léegi ñun amoon na time comme ñun sa Gambia suñ ne Thione mooy ñëw ak Wally, ñeneen dañ dee complain. Ah, am na ñu dee wax ne mais Thione daf ñoo imposé doomam, dafa ñëw woy ñu trois morceaux mu dem mu bàyyi ñu ko Wally te duy woy woy yu bari. Léegi ñoom nag, ñoom lan ngay wax ñooñu nit ñi yooyu tey?
Waaye waxuma la ñooñu, penc mi fii.
Waaw.
Nit fekk na ma taxaw mu ne ma grand, man dootuma ñëw fii parce que yow yaa ma fi indi.
Waaw.
Sa doom bi dëgg la, suñu rakk la, waaye moom indiwuñu fi. C'est pas normal nga boowee ñaari mos ñett rek nga wàcc bàyyi ko mu wooy yeggale soirée bi. Ok, daana dégg itam ay dama bëgg a imposer, ñu wax ne Thione Seck li Ablaye Wade bëgg a imposer Karim Wade Sénégal, noonu la bëgg a imposer doomam. Waaye alhamdulilah, ñi doon wax loolu yëpp léegi ñoo ngi dem ci Wally. Sant Yàlla.
Ok.
Ñi doon wax loolu yëpp.
Waaw.